Salaamaaleykum mbokk yi, sant leen, gërëm leen ci ànd beeg Télévision Futurs Médias. 19h30 jot na, xibaaru timis yi bokk na ci ponk yu gën a fës. Mbir mu tiis ma xewoon fële ca Tassette, ñu delluwaat fa, muy ñetti xale yu jigéen yi doon jàng te benn tracteur fël leen ba ñu ñàkk seen bakken. Ci këru ñooñu ñàkk seen bakken nag, ba léegi ab tristesse moom moo fa am, maanaam nit ñi am nañ lu leen naqari foofule, rawatina ci way juri, waaye tamit ña ñu àndaloon doon jàngi école. Grève yi ñu nemmeeku fan yi te mu bëri ci kaso yi nekk fii ci réew mi, ña fa nekk la ñu bëgg mooy anam yi ñu leen di yoree ci kaso yooyu ñu gën koo baaxal, waaye tamit nañ leen fay téye téye yu yàgg laataa ñu leen di àtte mu dakk. Ay mbootaay yuy xeex ak ak yelleefu doomu aadama fii ci Sénégal di fàttali kilifa yi seeni wareef ci digg ak ñooñu caabi féete ginnaaw, waaye tamit ñu indi ci ay saafara ci ni mu gën a gaawee. Askan wi di wéy ba léegi di naqarlu yokkute bi ñu ne moo am ci wàlluma courant bi, seer na ba jéggi dayoo. Loolee ñu dolli ci yeneen ni jafe-jafe, muy mburu mi ñuy waaj a yokk ak yeneen mbir yu cher. Directeur général bu Sénélec nag moom fa mu taxawoon jógewu fa, nee na amul benn yokkute bu bees bu am ci courant bi bu mooy bi ñu amaloon ci janvier bi la weesu. Mu cay dolli sax ni du Sénélec mooy yokk courant, waaye ab commission. Fitna gi dox diggante Israël ak Palestine, explosion benn hôpital bu nekk ca Gaza te lu ëpp 470 nit ñàkk ci seen bakken. Israël ak États-Unis ñoom nee nañu Hamas moo def lu ni mel. Autorité palestinienne moom am na ab dossier nee na bu mu déposé ca CPI ngir kalaame. Mame Mactar Gueye bu ONG Jamra di ñaan président Macky Sall mu dugal loxoom ci mbir moomu ndax yëf yi mën a jeex. Loolee lépp tënk la, nes tuuti ñu yaatal ko. Ginnaaw bañ leen ziyaaree ba noppi, xibaar yi dañ koy door rek fële ca Tassette. Xam ngeen mbir mu tiis moom moo fa am, ñetti élèves ay jigéen lañu la benn tracteur fiir ñu ñàkk ci seen bakken. Ñoom ca kër ñooñu leen nag naqar ak tiis foo ko natt rek weesu na ko, rawatina ci way jur yi, waaye tamit xale yi doon ànd ak ñoom di dem école. Reportage Cheikh Anta Diop say latir.
Ñu ngi fii ci lycée bu Tassette, ñu ngi fi daje ak Aïcha Bokum mi nga xamante ne moom mii de moo bokk classe ak ñett ñi nga xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci accident bi. Mi ngi leeral mbir mi nu mu tëddeewoon.
Benn tracteur moo leen mbëkk tey. De dégg benn bi dégg ay yuuxu ren, ndekete ñett nit ñoo accidenté fii nii. Tracteur bi moo leen mbëkk. Ah, am na koo xamante ne ci bopp bi la gaañu. Kenn ki Kolle la tudd, keneen ki Aysata, ñeneen xamuñ ci. Nit yi dañ doon yuuxu rek, ñii di daanu, ñeneen seen parents ñëw di jooy.
Ñu dem nag ci kër Aysatu Ba, fekk fa maamam. Maamam jii de xol bi tooy na lool, ndaxte nee na Aysatu mii de ku ko takkoon la te ku nangu woon jàng la.
Xëy na ci suba mu ne ma maam ma ngi jàngi, mu xëy dem jàngi, génnaat récolisation mi école kii mu génne, mu ñëwaat fii ci kër gi, mu naan ndox, jëlaat saagam dellu. Man dama feebar sax, dama demoon tey seeti sama tension, ma ñibbisi rek ñu ne ma abi de ñëw na fi ba dellu. Ma waajal tisbaar bi di julli noonu rek ñu ne ah, nee nañu de soog am na semba, xale yi am nañu fa gaañu. Ma waajal tisbaar bi di julli noonu rek ñu ne ah, nee nañu de soog am na semba, xale yi am nañu fa gaañu. Ma laajte ñu ne ma ah, abi de ci la bokk. Laa ilaha abi, waaw, yàlla moom kenn mënta xëccoog moom. Déedéet, yaayam dëkku fi, yaayam du ko lay sëy, dafa tàggu woon ak papaam, moom nekk fii ci man.
Gën a sant yàlla rek, waaye mbir mi moom ci ñun la metti, ñun ñëpp la metti. Xale yi suñuy xale lañ. Kee gaañu fee, maamam bu góor góor moo nekkoon chef de village. Seen maam bu góor bi jur seen papa ñoo bokk ndey ak baay. Tey amaguñ fi semaine, ñoom ñëpp dañoo demoon vacances. Ku ci ne seen saag yaa ngi ne yebbeeguñu leen. Macha Allah, tey daal la ñu am ci ñoom lu ñu naqari.
Askanu Tassette ñoom ñëpp nag ñu ngi sàkku nag ci nguur gi ñu jël ay pexe ci talib Tassette bi nga xamante ne nee nañu saa su nekk day faral di am accident, te it yu ci bëri nag li koy sooke mooy chauffeur yoo xamante ne ni ñuy dawee baaxul ak xamadi gu mat sëkk de la ñu wone ci tali bi.
Ñu wax ci wàllum yoon ak mbir mi doxoon diggante Ousmane Sonko ak état bu Sénégal. Xam ngeen ne àttekat bi semaine bee weesu dafa ne woon moom Ousmane Sonko, maire bu Ziguinchor, ñu dugalaat ko ci liste électorale yi. Kayit wa koy mandargaal di ordonnance bi génne nañ ko tey jile. Juge bi kon ne nañu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi commune bu Ziguinchor, waaye itamit ci fichier bi gën a yaatu. Ba tey rek ci ordonnance bi tribunal d'instance bu Ziguinchor génne, tribunal bi nee na moom mën na dalal acte bi, waaye tamit di nee na lépp loo xamante ni ay avocat yu état bu Sénégal ak agent judiciaire de l'État yëkkati woon nañ ko ngir kon gàntal mbir moomu leen. Ci yenn ci ay kaso nemmeeku nañ fan yi ay ñaxtu, ñenn ñi dem sax bay bañ a lekk di xiifal ca maison d'arrêt de correction bu Ziguinchor, ca camp pénal yi tamit foofee ñu ca ëpp ñi caabi féete ginnaaw. Bokk na ci li leen metti ñu ne anam yañ fa nekkee, rawatina bu ñu leen fa teewee lu yàgg te kenn du leen àtte, du ñu xam fa ñu féete. Ay mbootaay yu xeex ak yelleefu doomu aadama ñoom nag nee nañu état bu Sénégal la ñuy fàttali seenub wareef ci nit ñooñu leen nekk ci kaso yi, waaye tamit ñu wut ay saafara ci jafe-jafe yi ñuy dund. Cheikh Diop, Amadou Ba daje na ak waa LSDH ak Amnesty Sénégal.
Ñi amal grève bu xiifal ci kaso bi ci jamono yi nag di gën di bari fii ci réew bu Sénégal, mu doon aw manière woo xamante ni nag ñoom daañu xeex li nga xam ne nag moom moo di seen ak nekkin, ndax gis nañ ne anam yi ñuy nekkee du dara lu ci tegu ci yoon.
Premier mooy seen nekkin ci biir kaso bi dafa métti. Xam nga ne jamono tàngoor la ñu nekk tey, état war na mën a def ay effort pour que évidemment ñu wàññi métit bi nekk ci biir kaso yi en terme de évidemment de tàngoor ak en terme de évidemment de lekk bi nga xam moom lañ di servir. Li ci topp mooy communication. Communication yi dafa maanaam dafa cher.
Wàññi jàppaate bi, prison yi fees na dell, ñu ngi ñoom ñu ngi def effort di wàññi par benn par ñaar, mais li ëppoon solo génnagul ndax tàngaay bi am ba nit ñi dañu sës. Magistrat yi ñu ngi dem vacances, laajte naa magistrat yi bari dañ dem vacances ak greffier yi, loolu lépp day néewal doole détenu yi fi ñu nekk.
Mu mel ni nag mbir mi daal na jéggi dayoo, tax na itam lépp lu soxal seen ak seen yelleef war nañ koo mën a càmm. Bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xam ne nag ñoom lañ jotoo weccanteel, di xam ne rek ne lenn ci ay saafara gouvernement bu Sénégal war na koo mën a jël.
Li ko mën a faj mooy am ay magistrats yu mot, n'est-ce pas, pour ñu mën a def liggéey bi. Loolu du jàngoro bi ñuy faj, n'est-ce pas, du jour au lendemain. Moo tax ñuy ñaan en tout cas état pour képp ko xam dañ la téye ci biir kaso pour des motifs politiques, da nga bokk Pastef wala boog yaa ngi doon wax sa xalaat ak mu ak munte ñagas rek, n'est-ce pas, war nañ la bañ nga ñibbi sa biir kër.
Que état dafa war a def effort, naam changé nañu directeur administration pénitentiaire colonel Bocandé, changé nañu ministre de la justice. Xëy na ñaari conditions yooyu su dajaloo dana gis ne xëy na état dana def effort am yërmande, mën a woyofal, bañ a bàyyi répression bi tout azimut, bañ a bàyyi defante bi, am yërmande ndax ay citoyen lañu, ay doomam lañu. Président bi comme dafay dem 2024 mu way rafetal wayam.
Grève xiifal boobee nag daanaka booy xool bépp kaso fii ci Sénégal, ñenn ci ñu xañ ngelaw lu féex ñu ngi koy amal. Fii ci Ndakaaru itam Ousmane Sonko mi ngi amal grève xiifal ndax itam bëgg indi aw njàpp ndalam ak itam solidarité am ci ñenn ci ñoo xamante ni nag ay patriote lañ te ñu leen rek tëj ràpp ci kaso bi ca camp pénal bu Liberté 6.
Ca Ziguinchor, université Assane Seck ba fa dañoo ajandi jàng bi ci diirub 2 bés. Ñoom jàngalekat yi bokk ci SAES, di syndicat bi ëmb jàngalekat yi nekk ci daara yu kawe yi, bokk na ci li ñuy naqarilu ci grève boobule ñu amal. Nee nañu ay jumtukaay yu ñu fa teg yàggul dara te moo ne dafa commencé yàqu, ak yeneen i tamit lajj yu ñu gis di ko ñaawlu, muy yéexte gi ci wàllum salaire yi, maanaam payoor gi niñ leen koy joxee dafa yéex, ak yenn ci ay ndàmpaay yu ñu war a jébbal enseignants chercheurs yi. Loole itam gisuñu ko ba waral seen grève boobule. Ziguinchor, Lamine Ba, Lamine Mandiang.
Université Assane Seck bu Ziguinchor, 2 fan a ngi nii njàng mi soxe na fa bu baax a baax, ndax ab grève yi nga xam nag jàngalekat yi soobu nañ ci ngir ñàkk rafetlu yenn jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy jànkonteel ci biir bërëb jàngukaay bu mag boobu.
Jamono yu passé, université dafa livré benn laboratoire département physique, mais laboratoire boobu moom lu ñuy woowee laboratoire taf yëngal, ndaxte deful sax ay weer laboratoire boobu yàqu na. Beneen bi mooy amphithéâtre Amadou Tidiane Ba. Amphithéâtre boobu nag, wax dëgg, def na léegi 2 at yoo xam ne université bu Ziguinchor moom lay tiitaroo, waaye fu ñu toll nii plafond yi daanaka yëngu na, te suñu moytul dana daanu ci kaw bopp xale yi te dana leen gaañ. Looloo tax il faut ñu jóg ci nu mu gën a gaawee. Jamono événement yi jot nañu lakk ay bâtiment ci UFR santé. Dafa am ay engagement yoo xam ne ministère bi daf ko jël, mais ba léegi Defuñu benn réhabilitation ci bâtiment yooyu. Le 2 octobre la ñu ubbi, mais ba léegi kenn deful désherbage effectivement fii ci université.
Tardé bi nga xam dañuy faral di ko nemmeeku ci payoor yi ak yeneen indemnité yi nga xam ne war nañ leen ko verser mu jëm ci wàllu recherche, loolu bokk na ci li gën a yokk mer bi nga xam ne jàngalekat yaa ngi koy dund ci biir université Assane Seck.
Enseignants chercheurs yi ñu ngi daw léegi ay weer ci ay heures supplémentaires yoo xam ne université bi moo leen ko yoreel, war leen ko fay, mais université bi lank na, nee na du ko def. Bor bu tar mu ngi ko amel restaurant SAES. Saa ñu demee gis agence comptable publique, ñiy waxtaan ak moom, mais daf ñuy xaw a dee xaw a mel ni daf ñuy xaw a ñàkkal fayda.
Lii nag ndorteel la ci xeex bi nga xam ne sumb nañ ko seen diggante ak rectorat bi, ndaxte nee nañu li weesu li nga xam ne tàmbali nañ ko, dinañ wéyal li nga xam ne moo di xeex bi ba ñu bàyyi xel bu baax a baax li nga xam ne moo di seeni doléance.
Donc lii il faut ñu jéem ko lijjanti. Chantier il faut ñu taxaw ci. Recteur ay engagement yoo xam ne jël na ko, il faut mu respecter ko ci délai yu mu gën a gaawee. Su ko deful nag, ah, mbiri day gën a tar, mbiri day gën a tar, te loolu effectivement dana indi ay sooxe yu doy waar ci jàngum xale.
Université Assane Seck bu Ziguinchor nag nga xam ne ma ngay jànkonteel ay jafe-jafe yu tar, tàmbali na at bi ci ñàkk déggoo diggante jàngalekat yi ak rectorat bi.
Lii ab laaj la boo xam ne ñu bëri bëgg nañ sax ñu indi ci ay tontu, mooy sénégalais yi naka la ñuy def ba dund jamono ji lépp cher, rawatina borom kër yi, bu dee du li ñuy lekk, luyaas bi moom mooy rey nit ñi. Yenn ci ak quartier yu nekk fii ci Ndakaaru, lu ci mel ni Grand Yoff ak Parcelles Assainies, bañ fa demee nit ñi ñoom nee nañu li leen gën a lëjal jamono ji mooy facture courant ak facture ndox yu cher loolu. Te loolee itam am na beneen tiitaange bu am ci wet gi, muy mburu bi ñu ne boo moyul ñu yokk ko. Reportage Fatima Touré, Pape Sangone Mbaye.
Sénégalais yi di dund lu tax Sénégal mel ni yaramu mag, foo laal muy métti, ndox, courant wala sax ca marché ba, kenn rek mënu ci génn bu ñu sukkandikoo ci kàddu ñi nga xam ni ñoom lañu dajeel, ñoom ñi le sax di yuuxu wallu.
Facture day ñëw fekk taaloo loolu, waaye xam nga ne facture bu ñëwee, bu ñu la nee lii ngay fay rek, foo jaar fay ko. Dund bi moom metti na, ndax léegi da ngay dem marché, li Yàlla xam doy na.
Bu ñu dimbale woon tamit wàññi ko, ku nekk di nga ci mën a gis sa bopp. Wàññi dund bi rek moo ñu gën a arrangé. Loo liggéey kay, même boo feebaree nii sax, boo yorut xaalis, boo moytul da ngay dee.
Ñu ngi koy dund dund bu métti, mais xam nga courant tam, ah, kuy fay 20 000 francs wala 25 000 francs, dem bay du fay ay 50 nangam mille, loolu dafa triplé, loolu moom tegul fenn.
Loolee nag nax ci dolleeku li nga xam ni la Fédération nationale des boulangers bëgg moo yokk li nga xam ni nag moo di baguette mburu bi.
Nuñ ko yokkee métti na. Sànq maa ngi dégg rajo ñuy naan état mu ngi ciy def ay 60 milliards ci mburu bi subvention, mais subvention boobu ñuy def 60 milliards, mais nañ ko dem béy, am nañ suuf, am nañ ndox, am nañ lépp, jeune baa ngi fi.
Maa ngi xaar ba ñu yokk mburu. Mburu mi nag moom laay xaar rek ba ñu yokk ko moom. Mburu mi moom buñ ko yokk, nañ ñu dimbali bàyyi ñu ko ci fam nekkoon. 125 la woon, ñun ñoo deeti ko ba ca prix bii, nañ ñu ko fa bàyyi.
Ginnaaw lim doon jar amoon nga foofu problème, ñuy waxaat wax yokk ci 10 dërëm encore. Foofu yërmande moom bu ñu ko defee ma xam ne yërmande jeex na.
Loolee sax moo waral ñoom ñile ñuy tàllal loxo ñi nga xam ne ñoo di autorité yi, ne tey nag jot nañu taxaw temm rek la li nga xam ni moo di problème bi.
Nañu wàññi dund gi, nañu wàññi dund gi fa ñuy jóge, ñu xool nu ñuy wàññee taxes yeeg TVA yi ba nit ñi mën a jot ci alimentation bi normal, ba nga xamante ni duñu am benn problème.
Bu fekkente ni bii réew mu dem bañ naan am na pétrole ak gaz, bañ dem ñëpp am si yaakaar ci ne sax war nañoo fay courant, ñu naan dañuy courant bi day yokk, mais loolu xel dalatul.
Ñu gis ni nag ay weer a ngi sénégalais yi di dund dund gu tar gu metti, ñu ñaan rek ñu daal di xoolaat li nga xam ni moo di nekkin bi, autorité yi daal di taxawaat xoolaat seen bopp bu baax, ndaxte ci jamono ji témbe ku njëkk a yuuxu rek dangaa ragal.
Fatima Touré, Sénélec moom mu ngay wéy di mim ba léegi, nee na amul benn yokkute bu bees bu am ci courant bi bu weesu biñ fi amaloon ci weeru janvier ba li ñu weesu. Directeur général bi Pape Mademba Bitèye di ci dolli ni du société bi moom mooy yokk courant, waaye commission régulation du secteur de l'électricité, ab benn mbootaay bu fi nekk. Pape Mademba Bitèye dolli ci ne jamono ji dafa tàng, li ñuy jëfandikoo courant moo bëri, xañ na looloo tax facture yi cher. Ñu déglu ko ci micro Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Adduna bi tàngoor bi tàng na tàngaay boo xam ne mosuñu ko gis bu jamono sosoo ba léegi. Et que loolu nag ñun lu ñu gis fii nii au niveau du Sénégal dafa impacté ci clients yi nan la ñuy utiliser courant, ndaxte janvier ñu ngi ñu doon laaj lu toll ci 700 mégawatt. Au mois d'octobre lu ñu laaj toll na ci 1050 mégawatt.
Loolu boo ko xoolee mooy janvier ak léegi affaire bi yokku na de moitié. Loolu mu yokk nag du lu Senelec inventé, mais dafa nekk loo xam ne lu ñu clients yi demandé la, lu clients yi consommé la. Kon donc bu consommation bi yokkoo presque de moitié, de 50%, dafay jaadu ñu gis ne facture yi war na yokk lu toll noonu. Léegi nag loolu buñ ko booleeg hausse bi nga xam ne moo amoon au mois de janvier, parce que hausse boobu c'est la première fois muy appliqué wu si période de forte consommation. Kon donc boo jëlee 50% de hausse de la demande nu mu yokkoo, nga boole si ak augmentation tarif yi, loolu dafa jaadu mu feeñ si facture yi nga xam ne moom la client yi di fay.
Ca centrale à gaz bu Cap des Biches ba mu demoon la yëkkati kàddu yu ni mel, mu cay dolli sax ni centrale boobule dina sotti ci réseau bu Senelec kilowatt yu njëkk yi fii lekk njeextalu at bi, maanaam fin décembre. Moom Pape Demba Bitèye di ci wax itam yeneen leeral, nee na centrale bi daanaka réew mi képp moom moo ko moom. Lu toll ci 283 milliards ci sunu ay koppar lañ ci def ngir tabax ko. Mi ngi woon foofu kon ngir xool liggéey bi fan la toll, ànd ceeg ñañ ko dénk di West African Energy. Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Cap des Biches, liggéey bi ñeel centrale à gaz bi di dox ca na mu waree. Lii nag bu noppee mooy doon li ëpp lu muy jox courant réseau bu Senelec. Jombul ne nag fii ak at mi di jeex dina commencé boobu liggéey. Liggéey boobu nga xam ne sas nañu ko dina ko daal di door, bu ñu sukkandikoo ci Pape Mademba Bitèye.
Gis ngeen lii nag nekk sama ginnaaw, moo naan lii nekkatul loo xam ne dañ koy nettali, mais lu ñëpp gis la. Te yaakaar naa ne luñ ma présenté fii léegi rassuré nañ ma ne ma bu soobee Yàlla balaay at bi di jeex dinañ mun a jël mégawatt yu njëkk ñu injecté ko ci réseau Senelec bi.
Centrale à gaz bi tamit dina mën a jariñu ci gaz bi nga xam ne Sénégal lu yàggatul dara dina ko daal di am.
Donc centrale bi ci gaz lay dox. Donc mooy programme bi nga xam ne moom la gouvernement bi def, lu ñuy wax gaz to power, maanaam jël gaz bi utiliser ko pour dem ci wàllu électricité. Centrale bi ci loolu lay dox. Mais léegi nag comme centrale bi dina pare, su gaz bi ñëwee mu utiliser, su gaz bi ñëwul aussi techniciens yi xalaat nañ ne war nañ mun a utiliser beneen combustible, maanaam di gasoil boo xam ne dina ko dawal en attendant gaz bi di ñëw.
Jumtuwaay bu xarala bi tamit daal di màndargaal xarañteg doomu Sénégal. Fii nag ñu gën fee jëmmal li nga xam ne moom la ñu duppee contenu local.
Lii dafay wane rek ne rien n'est impossible su dee Sénégalais yi décidé nañ pour defar lu baax pour jëriñ seen réew. Loolu mooy matérialiser tey jii di fi am. Moo tax ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, gën leen ñaax nag pour ñu gën a taxaw pour que objectif bi nga xam ne fixé nañ ko mooy balaay délai contractuel bi ñu taal centrale bi.
Ci njeexantal li 660 ci ay mégawatt centrale bi nag dina ko daal di dugal ci réseau bu Senelec.
Benn rapport bu FMI di Fonds monétaire international génne, nee nañu ci atum 2022 yokkute yi daanaka dafa egg ci ay niveau yu jéggi dayo yu ñu mësuta nemmeeku ci àdduna wërngal këpp, rawatina ci wàllum énergie mi ñu doon waxtaanee sànq ak li nit ñi di faral di dundee. Guerre bi am diggante Ukraine ak Russie tax na ba yëf yi gën a tar sax. Rapport ci wàllum perspective économique, maanaam la ñuy séentu ci àdduna bi, mu itteel weeru octobre 2023 bi, tey jii ci suba lañ ko doon siiwal ci teewaayu Habib Faye ak Alioune Diagne.
Bu ñu sukkandikoo ci prévision wu référence yi, li ñu duppee croissance mondiale bi moom dana yemamaay jaar ci lu toll ci 3,5% ci atum 2022, dem ci 3,0% ci atum 2023, yokk ci tamit 2,9% ci atum 2024. Loole di jàngat ga nga xamante nit waa Fonds monétaire international def nañu ko.
Premier lieu, la croissance a ralenti.
Lu ñeel wàllu croissance nag, dañu gis ne dafa xaw a sooxe boobaak léegi nag, mi ngi bëgg a yàgg, ndax itam atum 2022 la woon. Ginnaaw bi nag la Covid bi ñëw gën a rek daal di nërmeel lu ni mel, ak itam li nga xam ne moom moo di fitna nga xew ca Ukraine. Waaye lu mu ci mënti doon, jàppale ne ci xayma ci àdduna wërngal këpp daal nañuy jóge lu toll ci 3.5 ak jëm ci 3 képp dong ci téeméer boo jël.
Yi léegi chiffre moom sori nag lool nañ ko xamee woon, muy moyenne historique année 2000 jàpp 2019, maanaam mu toll ci 3,8%. Te ci wàllum koom gi fës na ci bu baax, te it ngir ñu gën ko mën dëgëral lu doon lu yomb. Lii dana sooxee ndànk.
Rawatina it dëkk ya nga xamante nit seeni koom am nag doole, ñoom lañ koy yëg du bëri. Bile croissance nag dina wàññeeku ci 4,1% ci atum 2022, 4,0% atum 2023 ngir mën a taxaw nag atum 2024.
Croissance bi itam sooxe na boo defee aw taxaw seetlu ci ay dëkk yoo xamante ni daanaka développé na, lu ci mel ni réew bu États-Unis. Moom itam mi ngi dabe li nga xam ne nag moom moo di croissance am, ndax xam ngeen ne Covid bi bi mu fi jaaree bëri na ci ay dëkk yoo xamante ni dañoo jotoon nërmelu. Tax na itam ñu bëgg rek daal di dabu lu ni mel.
Lépp luñ ci mën a jàpp it moo di koom gi moom des na ñuy wàcc lii di phase de résilience bi ngir rek yokkute gi mën a dem ndànk-ndànk. Ca lañ ci gën a mën a jàpp bokk na ci yokkute googe 8,7% ci atum 2022, mu wàcc ba ci 6,9% ci atum 2023, yokk ndànk ba 5,8% ci atum 2024. Leneen la nga xamante ni am na ci solo moo di resserrement politique monétaire bi gën a yombalal wàññi cours internationaux yi ñeel produits de base yi.
Ñu wax ci présidentielle bu 2024, jur na coow lu bëri nag fële ca Matam. Coalition bi ngànk nguur gi jamono ji sax nag mu ngay waaj a tas foofu, ndax ñenn ñi bankoon seeni yoxo ci ndorteelu parrainage, ñoom dañoo amal ab ndaje. Ndaje moomu nag ci ay tasaaroo lu mujjee, ndax ay nit ñoom ñoo fa ñëw di gazé ña fa nekk ba léegi ñu ne xamuñu ñan la. Matam, Ali Bandel Ñang, El Hadj Li.
Ñu lankee convocation délégué bi yore wàllum parrainage, beneen pàcc bi ci APR ci diwaanu Matam, ab mobilisation la ñu woote ci dëkk bile. Ñoom ñi nga xamante ni ñu ngay ñaawlu anam bi ñuy gérer seen parti ci gox bi ba daal di créer ab front ci njiitalu maître Malick Sall. Ñu ñëw kon indi mbooloo bu bëri ci biir dëkkub Matam.
Xam nga loolu du weesu su loolu du bulet si politique. Day am suñuy frère lañu, suñuy frère lañu qu'on respecte beaucoup. Mais peut-être dans la démarche ñun am na lu ñu doon ñaawlu, mais lu ñu ñaawlu mooy communication, mooy information, mooy implication, mais du ñu suñuy ennemi. Mais lu ñu fi indi surtout si loolu laay gën a appesantir rek mooy na militants yëpp ak sympathisants yi yëpp mobiliser wu, ñu xam ne élection bi moo gën a important élection yi jàll. Donc lu ñu soxla mooy suñu candidat jël ndam. Te xam nañu aussi suñu candidat Amadou Ba am na doole. Ñi gis kilifa yi xam ne caaxaan du leen indi, xëccoo ak ñaayoo du leen indi. La moo leen indi mooy lu ma la wax rek, objectif bi mooy lan? Mooy suñu candidat sortir vainqueur.
Donte nag mobilisation bi rëy na lool ci centre culturel bu fees dell, waaye ay doomi aadama yi ñu identifié gul ñoo pompe gaz ci biir salle bi ba ñëpp mujjee daw wuti wàllu. Responsable yi mujjee kon retrouvé wu ci benn hôtel ngir dajak taskatu xibaar yi.
Xam nga ku gis mobilisation bi, incident yi am si lu war a mën a nekk la, parce que benn nit rek mën na ñëw si sabotage def yenn yi. Donc loolu incident bu ndaw la. Gis ngeen sax que buñ ko defee, bu incident boobu ñëwee, dañuy dem directement dans l'explanade, donc ñëpp taxaw. Donc loolu gàllankoor loolu dara si suñu doxalin ak suñu taxawaay.
Li leer ba leer rek mooy candidat Benno Bokk Yaakaar di premier ministre Amadou Ba, liggéey bu rëy mu ngi koy xaar fii ci Matam, ndax nag divergence bi rëy lool diggante kilifa yi. Parti am APR bi bokk na si li nga xamante ni ñii bokk ci opposition bëgg nañ cee profiter lool ba waral tukki yu bëri yi nga xamante ni ñoo ngi koy amal jamono yii ci diwaanu Matam.
Fitna gi dox diggante Israël ak Palestine tey jii nag, xam ngeen ni am na mbir mu fa xew, muy ab benn hôpital Al Ahli nekk ca Gaza te ñu bomb te ñu am ab explosion ba ñu ngi naan 470 nit ñoo ci ñàkk seen bakken. Bu ñu sukkandikoo ci journal bi Le Monde, Israël moom mi ngi woy ba léegi naan du ñoom, Hamas ñoo def lu ni mel. Ci loolu sax nag njiit bu réewu États-Unis mi ngi leen cay jàppale di Joe Biden. Ministre bi ñu dénk wàllum défense bu Israël moom nee na guerre bi dina gudd loolu. Kàddu yooyu mu yëkkati ko ci teewaayu Joe Biden ci boppam nekkoon foofu ca Tel Aviv. Autorité palestinienne bi moom nee na déposé na benn dossier tey ci kanamu Cour pénale internationale ngir ñu ubbi ab enquête ci hôpital boobule kalaate ba lim mu doomu aadama yu bëri ñàkk ci seen bakken. Waaye Palestine ñoom dañoo jàpp ba tey ni Israël du guléet ñuy bombardé ay infrastructure yoo xam ne ay civil la ca nekk, lu ci mel ni ay hôpitaux. Ci gis-gisu ONG Jamra nag, Sénégal warta ne tekk rek bañ cee wax wala bañ cee dugal Vice président bi di Mame Matar Gueye nee na njiitu réew mi, président Macky Sall, am lu mu ci def nañ daan faral di gisee taxawaayu Sénégal ci fitna boobule. Ñu déglu ko ci micro Dissa Prera ak Amadou Ba.
Waaw, li tax Sénégal amul droit ne pat mooy Yàlla dafa dogal ba ay wi jollee, Sénégal daf ci am ndam lu rëy ci li président de la République Léopold Sédar Senghor jëkk a sol dàllam en tant que chef d'État africain, daal di lëkkaloo ak ay naataangoom yu mel ni le président Ahidjo. Ñaareelu raison bi war a tax Sénégal amul droit ne yàcc mooy en 1977 Senghor dafa dérouler le tapis rouge à Yasser Arafat bi nga xam ne jamono boobu États-Unis dañ ko diaboliser woon ba di ko qualifier de terroriste. Ba visite officielle ba jeexee, Senghor jël passeport diplomatique jox ko ko. At ba ca topp, 1978, Senghor daal di defaat beneen jéego, mu di fii la ñu ubbi ci Sénégal la première représentation diplomatique pour palestiniens yi ci Afrique yëpp. Ñeenteel yi raison bi tax Sénégal amul droit noppi mooy depuis 30 at Nations Unies ak palestiniens yi dañu rus Sénégal, respecté ñu ndax jéego yi ñu def ci mbiruma Palestine ak Israël. Ba depuis 30 at, saa wu ñu renouveler le bureau du comité des Nations Unies.
Ab ndaje bu njëkk ñu jagleel ko wàllum koom bi tukkee ci tàggat yaram fii ci Sénégal dinañ ko amal ci Dakar Arena bu Diamniadio. Dakar Sport Summit, 16 jàpp 5 jàpp 16 ci weeru novembre. Loolu nag dañoo bëgg ci wàllum sport business ñu dajale fi ay nit yu bëree bëri. Loolee lépp ñu xaaj ko ci ñaari pàcc, lu ci mel ni benn hackathon, ab benn salon ngir dimbali ci wàllum xarala yu bees yi, ngir koom gi tukkee ci wàllum tàggat yaram mu gën a mën a fës ci réew mi, ñu gën koo lawal. Fii la ñu yem ci xibaaru timis yi. Sant leen, gërëm leen ci ànd beeg ñun. 20h incha Allah ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tijane Diop ci journal bi en français. Ñu leen di ñaanal ngeen fanaan jàmm. Jërë ngeen jëf.